Salaamaaleykum sama mbokk internet, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Tey nag Yoonu Ndam TV dafa doxantu ñëw fi nga xam ne mooy Malika, ñëw seet fi benn champion bu naan Géant, mu nekk écurie Kër ma écurie Malika Mbooloo. Tey nag ñu bëgg a waxtaan ak moom si li nga xam ne mooy wàllu carrière am. Géant, na nga def?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli seen sant sama ñaari waajur, di siyaaraat Baay Faal yi toog fii yëpp, gars yi, sama gars yëpp maa leen di nuyu. Waaw, ku ci mel ni général Malika, waaw, Mbiya, gars yëpp maa leen nuyu, ñoo amet risque gars yi ñu talaa.
Tey bëggoon nañu xam kan mooy Géant.
Géant benn mbër la boo xam ni, xam nga, mën naa ni jaar-jaaram metti na trop aussi, metti na trop, parce que soo gisee Géant bi, maanaam ñoo ñëwoon ci benn écurie bi ñuy wax écurie Saw Faye fii. Écurie Saw Faye, écurie Saw Faye lañ dooree. Waaw, nekk fa doon ay xale ndaw, ñu nekk fa ay gars yu bëgg, ay gars yu taxaw bu baax. Ñu dem ba xam nga Yàlla def écurie boobu amatul, si la ñëwee ñëw ñibbisi fii, ñu ubbi écurie Malika Mbooloo, ñu nekk fa ak nit ñu baax, ay nit ñu oyof. Ku si mel ni général mi nga xam ni mbër la moo xam ni maanaam oyofam sonal na ko trop trop trop. Lu waay wokkul sax day daw ñëw. Succès sonalu ko si dara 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 dara. Boo ni mu mel nii wonewu ko sax, parce que boo ko fekkee si mbedd su nee la kii mooy général, nga ni déedéet, comme ni mu mel, waaw, xam nga.
Léegi bëggoon na xam ndax Géant mbapat na ba Géant lan moo tax mu bëgg làmbal boppam.
Waaw, xam nga Géant moom benn gain bu ñuy wax doomu yenn taala, ay jamono daka daan romb, su ko rombee mu ngi sol benn blouson orange, romb ko dem entraînement. Mu ngi ma daan romb, may ne terminé si benn babi doon booy. Su ma rombee rek ma ni ko: "Grand, yóbbaale ma entraînement." Mun ma: "Aca nañ dem." Suñ demee buy yéeg di daw 30 tours yi, mënumaa daw sax 15 tours si din bi, 15 tours sax mënuma koo daw. Mooy soññ chaque jour di ma wax: "Góorgóor, lii du dara, boo ko gëmee di nga dem." Chaque jour loolu la doon dëkkal sama nopp: "Boo gëmee di nga dem." Ma nekk moom, di nekk moom, di nekk moom, ba Yàlla def moom mu bàyyi làmb, ma continuer nekk si. Maanaam loo nekk lu ne nga gëm sa bopp, suñ borom mën na laa suturaal si lépp. Am na ñoo xam sax dama leen romb di leen nuyu sax duñu xam man la diw, parce que xàmmeetuñ ma, waaw.
Waaw, léegi si biir mbapat bi, Géant, ñan nga daan si mbapat ñoo xam ne tey ñun xam na leen si làmb?
Maanaam am na si ñu bari ñoo xam ni samay borom yoo xam ni maanaam làmb dafa xaw a doon loo xam ni dafa yaatu. Mën naa ñooñu ñëpp bëreeguñ arène presque ba bàyyi nañ làmb, te làmb mënoo di daan di lim, parce que fu ne ngay dem di bëre. Essentiel bëre nañ daal lu bari am na.
Waaw, mais xam nga tey boo gisee gars yi di seetaan, bëgg na la xam Géant carrière am li nga xam ne mooy mbapat, mais teewul di nga lim bëri yoo xam ne diw ak diw daan na la, ñoo xam ne tey bu dul dara sax, bu ñu ñuy toog sax, mais ñeneen ñi lay déglu sax dina xam ne kii Géant mi carrément mbapat na te daan na diw. Tey ñu ngi gis diw woowu tey champion la, tey Géant daan na ko, tey ñu xam ko.
Waaw, am na ñu bari ñoo xam ne ku si mel ne ay ñoom Malam ñaani, ñoom ñëpp daje nañ ay làmb mbapat, tournoi demi-finale yoo xam ne làmb yi day dem ba toj ndax da leen ëppi loxo. Waaw, ay gars yi yëpp bëri nañ fii nag. Maanaam ñu si bari dem ko mbapatee fii sama Malika, ay benn baraag yëmbal yooyu, côté bii nii Kër Massar zone boobu. Bëri na si ay champion xam nag, bëri nañ ay champion xam, bëri nañ, ñu ngi si arène bi.
Waaw, comme kan, li man ma dégg.
Bëri na ay booy jaxaay, ay gars yu bari.
Booy jaxaay war booy jaxaaw.
Booy jaxaaw.
Booy jaxaaw mel na.
Booy jaxaaw bëri nañ.
Jarbaatu Eumeu Sène.
Waaw.
Yéen ñaar seen làmb, seen mbapat na la demee?
Suñu mbapat boobu noonu moom moo ma ñaa daan.
Waaw, moom moo la daan.
Daan quart de finale, waaw.
Kon man daal su ma déggee si biir wax, Géant am na ñu mu jot a bëral, mais tey boo calculé ay défaite la si jëlee. Géant ban tournoi la jël boo xam ne tey gars yi xam nañ ko?
Nii bari na.
Léegi da nga may limal ma si yeneen tournoi.
Géant yow doom yan fekk na ko fii mu toog di doon mbër moo xam xamul dara, mu ñëw moom mu njëkk a yëkkati yóbbu ma làmb, tëggal ma làmb ci buntu palaasam, mu bëree koo xam ni mën na maa lekk. Bi mu sumee ko, ma sumee ko, jamono yooyu dañ naan: "Waa kii lan lay def si kii?" Làmb jooju noonu laaj ko, maanaam yàggul sax, vite fait ma cabaxal ko mu wàcc. Làmb ji féete ko fii ay ndam, ay saaku ceeb, ay lu ne jël nañ ko si làmb ay saa waaw.
Mais ñu doon gis ne sa jamono bi ngay mbapat, Géant bëri ngoon problème boo xam ne yow nit bu na xaaf xippi rek nga dóor ko yàq làmb, coow lu bëri. Loolu lan moo ko waraloon si sa xadar?
Non, maanaam gis nga ñun dañoo tolloon foo xam ni maanaam gis nga ndaw booy jóg rek nekk si benn affaire, dafa ngeen lu jóg rek dafa ngeen yow da ngaa war a jóg affronter ko. Mais fooy gën a dem di am expérience, di ànd ak ay nit ñoo xam dañ lay teg ci yoon. Général mi nii nga ko gisee nii ni mu toll nii, coow sonalu ko ci dara. Su ma coowee day mer, risque mi bu coowee day mer, keneen ak keneen soo xamul la lii du affaire bi. Maanaam muy waañ suñu xadar ci côté boobu noonu, mais xadar bi dafa yàgg nekk ci ñun depuis booy ba léegi. Maanaam buñ demee làmb duñ bëgg ku ñu àndal ñu koy néewal doole baa ñu koy tuutal. Ku ñu àndal def nañ daa war a am ndam, parce que ñun bu ñu ànd ak ñoom noonu lañ ñuy sàmmee. Moo tax xadar bi bari woon, mais Yàlla mu ñuy dimbal, ñu ngi am expérience bu baax. Di wax ni ñun suñ doole du pour nit ñi, pour làmb la. Làmb rek mooy tax ñu génne suñ doole utiliser ko. Bu dul loolu dañuy doon ay cuune fi nekk, waaw.
Léegi Géant mu jóge foofu, jóge na mbapat. Géant ban moment la sant ne tey Géant bi war na mën a dugg si arène bi?
Waaw, man bi ma demee ba nga xam ni war naa dugg ci arène bi, man du man maa ñëw ni war naa dugg, nit ñi ñoon ma war ngaa dugg. Man lu gën a yéema laa dañ maa jox avance mercredi, ma xëy vendredi bëri ci.
Boobu ban année la?
Xamatuma année bi sax, xamatuma ko sax, mais yàggul parce que Kara Doole ma pôle bi ci laa njëkk a bëri. Ma jëlee ci defet, maanaam dama ñëw jeudi, mercredi, mardi lañ ma ko jox, ma xëy vendredi dem bëri ji. Am na ñoo xam gëmuñu sax damay dem bëri ji. Maanaam loolu lépp, maanaam boo nekkee ci yoon di dem, bul tiit dara, bul ragal dara. Man defe naa ni ba nii nii ba suba suba boo mu fëggee war naa tooyal ngemb di dem, parce que ñun loolu lañ xam te dañ koo bëgg. Nit na doo bëgg dara ba pare di xaar ñu la ci xaar, ñu la ci fekk si. Yow yaa ci nekk ba këram ñëw. Yoon bi nag metti na torop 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 torop, mais lu metti lu nekk ci lu neex lay mujjee. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ mujjantalee mujjantal bu neex te njëkkalee lu metti.
Waaw, gis nañ ni li nga wax si biir da nga ne combat mu Paul ak kii di Kara Doole nga bëri si. Géant ñu gis nga bëri deux combats am deux défaites. Boobu ba léegi dégguñu Géant am na combat.
Waaw, parce que boo gisee ni amuñu combat sax, staff bi ñooñu taxawloo, parce que ñun dañoo am ay nit, am ñoo xam dañuy topp suñ ginnaaw bu baax, te dañoo tegle ñaari defet. Kon bu ñuy jógaat war nañoo jug jug bu leer bu assuré boo xam bu ñu jugee rek dañoo war a prouver. Te instant yi Géant bi dafa war a jugaat pour wàcce gars yi ñëw toogaat.
Mais est-ce que amoo tardement si làmb? Parce que boo ko sa génération booy yi nga bëri woon yëpp tey booy ñi 7 combats, 8 combats, yow deux combats deux défaites, 3 ans mu ngi nii presque bëri woo. Est-ce que sa ñëwaat si làmb, est-ce que dina yombaat?
Waaw, parce que gis nga taala suñ borom dafa bind te yamalewul. Ñun ay nit lengu lañ. Li ñu war dañ koy def mooy entraîner, def li ñun ay xale ndaw lañ. Ñun waruñoo mën a am tardement ci làmb, parce que boo xoolee làmb am na ñoo xam ñooñu mag fuuf te ñu ngi ci rey seen bopp, te ñii xamoo leen nii de, boo leen daaw leen ma ko ñun la musuma bëri arène nga weddi ko. Mais dañoo toll si foo xam ni gis nga boo nekkee ci moment del yéene ñëpp jàmm. Maanaam man jàpp ma ni tardé naa ci làmb, damaa jàpp ni suñ borom moom ma taxawloo fii, fii laa war a taxawagul ba keroog mu avancé loo.
Mais est-ce que yow gëm nga boobu làmb bi ba tax na yow moo tax tardement bi nga am ne mu am ko, est-ce que gëm nga ko boobu 100%? Comme par rapport yeneen boy yi ni ñu koy dundee.
Bien sûr.
Parce que dañ gis Géant yow tellement da nga gën a féetewoo si wàllu affaire de gàddu ay boîte, gàddu ay sécurité, tellement loolu est-ce que nekkul loolu lu la gën a tardé si làmb si la bokk?
Non, garde ay boîte, ay garde ay sécurité, gis nga tey jii boo doon ànd ak kii muy def lu bon, di naan sàngara yu tox, di def lu ko neex te bëggoo bon doo bon. Un, deux, liggéey la rek. Teewul tamit bu heure bu ñu fa jógee dañuy dem nekk si li ñu war a nekk. Te ku sa bidéo fenk rek nga jóg. Maanaam dañoo tolloon jamono boo xam ne amoon nañ ay tuuti lépp, parce que man amoon naa loxo boo xam ne mënu ma woon duggaat ci làmb. Épaule boo xam ne bu ma siggee sax du ma mën a, sama loos bi ba fii yëpp lay jàpp sama loxo bi. Loolu metti. Général mi mën na maa seede si li may wax bu baax. Maanaam ñu pause woon benn pause bu ndaw di faju. Maanaam metti na trop, parce que tey jii pariasa da ngay génn ci benn affaire boo xam ni lii da ngay yaakaar ni lii dañ na, nga xëy dalaat ci beneen bu gën a metti boobu noonu. Te tamit làmb du question da ngay xëy rek dem baa dem. Jàppale bi dafa metti. Waaw, staff bi gën a taxaw jàppale Géant. Soobu Yàlla instant nii maanaam li suñ kanam la ñuy wax, mais li suñ ginnaaw waaw loolu noonu.
Et que Géant pare na ren pour bëre, bu la joxoon avance nga jël?
Déggoo ma xanaa. Ñun nee naa la ñun làmb lañ yaakaar.
Bu fekkee dañuy jox làmb ñu naan bëriwuñ tey, bëriwuñ suba, bëriwuñ ginnaaw suba, dañ bàyyi làmb. Ba buñ ba boo gisee ñuy dox sax yor saak, jàppal ni saak bi si biir saak boo ko biir fee di fekk benn ngemb ak benn caleçon boo xam ne fuñ dem dañ koy sol pour bëri buñ làmb dabee si yoon bi. Kon xam nga luñ bëgg la.
Mais munoo, est-ce que munoo def comme li nga wax général, fu mu dégg làmb dem, il paraît que yaa ngi nekk si wetam, est-ce que temps jotul moom buy demati làmb mu lay yóbbu ngay compétition? Parce que temps bi nga toog 3 ans 4 ans boo bëriwul, tey ñu ñëw jox la booy yi nga xam ne tey ñu ngi nekk si làmb ji di dund làmb, tey boo bëgg a bëri ñoom, est-ce que sa defit du gën a bëri?
Voilà, mais du question que da ngay xëy naan gars yi maa ngi dem làmb, gars yaa ngi nii, dañuy jékki-jékki rek moom xëy gis ma, xëy mu ñun ma xanaa da ngaa génnoon gis maa sama saak may ñëw. Maanaam dañoo toll ñun général bi bu daan dem àll ba du tàggu kenn, moom sënd mooy dem. Moom Boy Diop ñoom mu njëkk a jàpp yóbbu ma jaxaw siin. Boy Diop sama benn gaan, maa ngi koy nuyu bu baax, Boy Diop ko ñaanal, ñoom mu njëkk a jël yóbbu ma jaxaw ba commencement ñimeloo àll bi, ñuy génn di dem di ñëw. Li ñuy am ñu ngi génn nag, ñuy génn, mais xam nga génn bi àll bi dafa sori, mënoo di génn chaque jour di woo nit ñi naan leen maa ngi dem fii, da ngay xëy rek jël sa ak dem. Jàppal ni heure bu ñu génnee fii rek dañuy dem bëri ji ñëwaat toog. Ñu ngi compétir daal, ñu ngi si àll bi compétir. Bu ñu demee ba war a dugg fii nag Dakar pour compétir fii, dinañ commencé compétir fii.
Waaw, mais xam nga tey boo kagalee ku mel ne tey général tey di ndaanaanu bëri si simple, jël na fi champion, jël na fi ay champion, jël na fi daan fi ay tournoi. Yow chance bi nga am, am na boo yu bëri amuñu ko. Tey war ngaa mën a gën a sàkku si moom xam-xam ba tax na tey doo perte compétition si làmb.
Waaw.
Tey avance bu la mënti jox rek di nga jël, mais tey am na yenn combat xam ne tey bu la ko jëlee, boo ko jëlee tey da lay wóor ne yow combat bi arrangé wu la. Mais tey il est temps tamit nga mën a jógaat, gars yi xam ne Géant carrément lii moo ko téewoon si làmb, moo instant yi Géant ñëwaat na si làmb.
Waaw, kii du sama gayan, sama patron la. Kii suñu patron la sax laay wax, parce que wax dëgg fa yàlla bu dee affaire làmb rek, moom mii kuy nekk moom bëgg làmb di nga bëgg làmb, ku nekk moom kese làmb rek tax laa jóg di nga doon mbër, parce que lu mbër di def lépp dañu koy def loo mooy entraînement. Man sama combat passé fii la fanaan ba suba jot, fii la fanaan ba bët set. Loolu yombul si mbër, mbër bu toll nii, benn mbër bu ndaw bu toll ni man rek ñëw fii nga tax nga bàyyi lépp ñëw gaari fii sa moto fanaan ak man ba suba teel nga doo dem sa gaale. Kon xam nga kooku mu ngi ñuy ñaax si côté bopp, mu ngi ñuy jàppale si côté bopp. Maanaam affaire yi maanaam du question que ñàkk entraînement wala ñàkk dara. Ñun buñ sumee ko, buñ préparé làmb ba sumee ko, buñ gis si écurie bi lañ ñuy joxe victoire ñu yóbbaale ko stade. Si biir écurie bi la ñuy jëlee victoire, waa écurie bi ñooñu koy jox bañ téye ko ñu demal yóbbu ko stade. Maanaam làmb day loo xam dafa xaw a doy waar, te chaque jour mbër daan nit ñibbi ba gàll xam ni kii moo daan moomu man. Bu suñ chance, yàlla nañu yàlla boole ci làmb.
Kon yow da nga jàpp ne yow tey sa ñu delluwaat foofu si sa ñaari combat yi, Géant ñi daan nañ ko, mais xam na ni ñi Géant moo leen mën.
Dama laaj mbër yi ma daan yëpp, man mbër fekk na ma toog mun ma mbër ki la daan de instant yi boo gisee ni muy doxee gëmuloon ni mën na laa daan. Ma ni ko yàlla moo dogal lool. Ñun bu ñuy dem làmb dañuy yóbbu fulla ak fayda, yóbbu entraînement bu doy, ba buñ agsee stade nga xam ni kii liggéey na, caaxaan taxu koo jóg, lu ñu yàlla may ñu ñibbi.
Mais xam nga tey mu si sa jëmm tey mu nga ñëw ba si biir làmb, est-ce que doo ñëw ba si biir làmb ji nga patina nga dem sa xel dem newatu fi, mooy war nga teg la sa ñaari defet yi?
Non.
Parce que man xaarim man tellement xam naa la du tey, depuis ba nga nekk booy ba tey xam naa li nekk si yow, mais damay gis say ñaari combat yi nga bëri yëpp say defet da ngay dese nekk si biir làmb ji. Loolu lan moo ko waral?
Pourtant ñaaxu ñoo desee ne si làmb ji de, parce que maanaam ñun bu nee si làmb ji di yëngal day mel ñu ngi ci biir équipe.
Non, xam nga mun nga nekk si làmb ji di yëngal kër gi, mais xam la ma pare bu arbitre génn, bu ñëpp génn ba nga des yaa ki ngay bëral, arbitre ni përëb. Loolu moo tax ñu xam nga mbër bëri na fi mbër yoo xam ne day nekk di yëngal signature, mais bu arbitre ni prip dootuñu xamul sax fu ñuy taxaw. Du question loolu, mais si biir sent bi arbitre bi nga xam ne yaag moom ak mbër bi foofu nañuy waxee.
Non taala, gis nga ñun man laa la combat passé boo gisee ma bëree nii sax conseil buñ ma teg la, parce que ñëpp dañ ni ma xadar bi wàññi ko, defal nànk, bul xeex ak booy bi, jàpp nga daan ko, yaa ko mën. Moo tax combat bi jël ma si benn risque boo xam ni dama doon def erreur, dama ko bëggoon a jàpp taxañ ko.
Est-ce que loolu du erreur?
Sa moromu góor entraîné na, nga entraîné, nga ñëw ba si biir làmb ji ñu lay gëmloo ne kii yaa ko ëpp doole. Jàpp ko nga daan ko, est-ce que loolu du erreur?
Mais doo maanaam ñun liggéey bi ñu liggéey rek.
Waaw.
Maanaam liggéey bi ñu liggéey ñun rek xam nañ ne pour kooku sax bu ñu ko téyee du yëngatu. Liggéey bi ñu liggéey, barki Seydina Muhammad, kii 5 heures du matin la may jëlee fii terminus su Malika, billaay wallaay wa taalaahi, di siyaaraale gaay yooyu, waa mafia teel a yeewu bi, gaay yooyu yëpp, ñoom armée, gaay yëpp maa leen siyaar bu baax. Combat bi gaay yëpp a si jàpp, contact bi fajar la ñuy contact yi fajar, billaay wallaay wa taalaahi laay takk ngem général a ngi nii. Maanaam bu ñu amee làmb ñun li si war lépp taal dañ ko ciy def, billaahi wallaahi wa taalaahi. Suñ borom moo ñu booleegul ci gaay yi, ñuy ñaan mu boole ñu ci gaay yi. Duñ dellu ginnaaw, duñ xàddi. Gis nga lu ne la ñuy dégg, lu metti dañ koy dégg, lu tar, mais du ma ci arrière parce que sama opté la, maa ko bëggal sama bopp. Nit du tax ma bàyyi ko, bàyyi làmb taxul ma bàyyi ko. Loolu li ma xam nga ko bu baax, ña ma nekkaloon ñëpp, ña ma daan àndal ñëpp ñuy bëre làmb, yow xam nga li ma la baax, ñëpp reculé nañ ma des. Kon lu ma bëggal sama bopp la, te lu ma ci am damay jël, te bu ma jëlaatee làmb di ngeen xam ni champion mag ñëwaat na, te li doon daan Géant du lii, lu leer laa leen wax nag.
Waaw, léegi tey yow yan adversaire yoo xam ne tey say morom yoo xam ne soxla nga leen tey si làmb, ñoo xam ne ñii tey làmb war na leen boole?
Non, man instant néew ma fi di lim ay booy di.
Non, war maman mi toll nii sa retour. Am na adversaire yoo xam ne tey ñii bu la ko joxee, Géant di nga bëre ak ñoom. Non, il paraît que il faut nga wax, xam ne dañuy waxtaan. Mais tey am nga ñoo soxla.
Man mayu ma mbër kot.
Non, instant du muy kot. Géant, xam nga da nga teg la ñaari defet.
Déggoo ma.
Foofu mënagoo may mbër kot. Yow maman toll nii amatoo looy taamu.
Man li may yóbbu stade, am na mbër yu mag yoo xam dañuy génn sax duñ ko yóbbu stade, amul. Barki alxuraanu karim, billaay wallaay wa taala, li may yóbbu stade su may préparé làmb, soo ñëwee fi da nga naan ban Balla Gaye mooy génn fii, amul. Kon man du ma may mbër kot. Man damay dajeeg mbër mu nuyu ma ni ma mbër yow la kan, ma ni ko diw, mun ma noonoo ni ma lay déggee du yow. Barki Seydina Muhammad. Kon man du ma may mbër kot. Man kun ma jox si làmb, ku ma yàlla booleel, kun ma woo adversaire ni ma diw ngay bëreel, pare naa. Woowu ma benn mbër ni ko kaañ bëre, kuñ ma jox ma bëre ak yow, waaw.
Waaw, mais xam nga d'accord naa si li nga wax, am nga si plein droit, doo may mbër kot ne, mais moo am toll nii Géant am na mbër yi nekk sa xol pour bëre ak ñoom. Da ngay toog di leen gis ne nii kii rêvé naa pour bëre ak moom, mënul ñàkk si làmb. Xam nga tey ki mu mel ni tey général tey kenn du ko naataam daana la. Tey am na combat moo Fils de Balla, mais am na fu mu am na ñoo xam ne tey nekk nañ tey bu génnee si combat am na foo xam ne ñii teg na seen bët si ñoom, su paree bëgg na bëre ak ñoom. Nit ku nekk am nga xam ne nekk na sa xol, bëgg nga bëre ak moom, ne waxante dëgg. Xam nga tey doo toog nga ne non man soxla ma kenn nangam nangam, non mënul nekk, c'est impossible. Mais am nga koo xam ne am nga choix boo xam ne kii tey wóor na ma tey bu ma joxoon avance damay ñibbi ak moom.
Boy Niang 2 bu ñu ma joxoon avance am suba ma ñibbeeg moom.
Ban Boy Niang 2?
2 bu Pikine.
Bu Pikine.
Waaw.
Ak kan?
Bu ñu ma joxoon avance am suba, kooku damay toog di rêve ni kii bis bu ñu yàlla boolee ci làmb dina neex.
Boy Niang mel bu mag.
Bu mag. Billaay wallaay.
Non Xaadim, xam nga waxtaan bu mu neex nga ndékki, gars yi toog wër la, sa waa koñ wër la, nga toog naan Boy Niang buñ ma joxoon avance ma yóbbu. Xam nga day xool lu yenu maanaa nga koy wax ba Xaadim.
Tala. Billaay wallaay wa taalaay, bu ñu ma joxoon avance am ma lekk.
Kon yow sa moment sa bët si Boy Niang nga ko teg.
Billaahi, damay rêvé ànd ak jamono ñëw ma ne ko cirib taxaw ak moom ni ko mbër kaa ñu laale. Talla du maag booy yi, billaay wallaay wa taala, booy ndaw yi ngay gis fii nii, barki Seydina Muhammad du maag.
Xaadim daa
wallaay.
Non, Géant daa yaa neex quoi. Yow toog ndékki sa ndékki toog naan jox leen ma Boy Niang bu mag bi. Yow moo am doon yow yaa moo am doon yow bëre jeexaloo ko say morom di laaj Boy Niang si kaw.
Talla samay morom lii xoolal lu yàlla bind la sama dessin, barki Serigne Bamba. Talla buñ demaatee stade ba nga fekk message di ngeen ni kii du Géant bi nga xam yow. Billaay wallaay wa taalaay, champion yi mag yi laay xool, billaay wallaay sama bët teguma ko ci booy yi. Barki maam Serap Fall, damaa gëm ni man champion yi si mag ku ma ci jàpp doo doy.
Mais nag du non nañ wax ne dëgg, mais du période bi.
Damaa xam damay dem làmb reenu ñaam bi la rek. Général bi am na mbër yoo xam ne barki alxuraan ba ñuy takk ngemb si di bëre, général mënu sax bëre bi ba loolu mbër yooyu ñoo bëgg a bëre ak général tey, te comme si jàpp làmb jeex. Champion yi si mag laa la ñi taxaw sa kaw, nga xam ñu ngi sa kaw, moo la ëpp kàttan fopp, mu ngi ni fopp, comme si jàpp làmb jeex. Man foofu laay waxee, ñun gëm nga la boo xam dafa nekk si ñun Malika, waaw Malika mbooloo.
Mais est-ce que yéen Malika, est-ce que yéen Malika mbooloo écurie bi ngeen nekk nii, est-ce que autorités yi ñu ngi leen di jàppale?
Man autorité?
Ñun dañoo xam autorité, ñun amuñu autorité, ñun suñu bopp lañ am. Ñun bañ na ko bu ñu bëri sax duñ dem si ay maire, ñun xamuñu ko, ñun kese la.
Est-ce que loolu du metti?
Ah, dina, parce que ñun jàppale wuñu, ñun instant nii kenn jàppale wuñu, kenn jàppale wuñu, ñun kese ñoo fi nekk di rey suñu bopp. Xanaa gars yi nga xam ni ñoo ne Malika fi ay nit ñu baax ñoo xam ni dañoo ne Malika. Man bennum laay jóob laa am combat instant nii mu ñëw jàppale ma, ne ma jëndal lu mu dee dee 100 ticket, waaw, mu may ma 117, waaw, ak yeneen gars yi am ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi may jàppale tamit aussi, waaw. Ku si mel ni ummi mi nga xam du ma seetaan, waaw, moom xam nga moom dafa baax, day sonn ci man démb rek, billaa wallaay. Di nuyuwaale ministre Boubacar Camara, maa ngi koy siyaar bu baax. Waaw, jàpp na si Boubacar Camara, di ko ñaanal bu fekkee li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, xam nga, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may mu jël réew mi téye ko si loxoom, ndax xam naa ne bu ko téye tamit dina jàppale waa réew mi, parce que mu ngi si mébétam.
Ah, yaa ngi politique de.
Franchement parler, damay jàppale tamit aussi, xam nga, di jàppale tamit ci Mor Ndiaye, xam nga, Mor Ndiaye tamit dama koy sant bu baax, sama grand, di ko siyaar, di ko ñaanal, moom dafa bëgg a jël Malika. Ñun Malika waxuñu diw lañ koy jox, ñun ku mën a yor Malika lañ koy jox. Ñun koo xam dafa mën a yor Malika, mën a jàppale waa écurie Malika mbooloo, moom lañ koy jox. Ñun xoola kii meilleur lutteur, monsieur le maire woowu ko sax daat ko bureau, koo xam ni yow dafa génn dem jëf meilleur lutteur, monsieur le maire recevoir la bureau, xamul ni sax yow yaa ngi kii. Loolu dafa ñaaw, te ñun ñuy xam ne ñun ñooy défendre couleur Malika. Malika bu ñu ko xamee mbëri ñoo tax, amul mbindeef kenn du ko génne.
Waaw, mais xam nga tey yaa ngi ne Laye Diop mu ngi lay jàppale, te Laye Diop dafa jege monsieur le maire. Est-ce que nekkul monsieur le maire moo yëkkati jox ko pour mu jàppale la?
Non, non, wóor na ma.
Est-ce que wóor na la?
Laay Jóob du doxee. Laay Jóob boo daje woon ak moom fii léegi wax ko soxla mu doxal ko, est-ce que monsieur le maire moo la ko jox? Moo ko jox. Moom boo daje woon ak moom fii léegi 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 wax ko soxla mu defal la ko. Xamul ni mook général ñoo bokk koñ, xamul ni dara. Moom ñëpp lay jàppale te Yàlla tax. Waaw, ñun nag instant nii dañoo pare pour jox Malika ku ñu ko mën a yoral. Ku ñu mën a yoral Malika moom lañ koy jox. Ñuy personne ku ko mën a yor, ku teg ci yoon Malika. Yow mus ngaa dox Malika ñun la lii maire beeg fi def, waxal.
Non, xam nga yow yaa dëkk Malika, man dëkkuma Malika, dama ñëw seese.
Mais yàgg nga Malika,
Waaw, mais man xam nga man instant noonu Bamba, man dama la ñëw seese, yow yaa dëkk Malika, man dëkkuma Malika.
mais jaar nga ci yoon, gis nga yoon bi ni mu mel, gis nga koñ yi ni mu mel, ah yaa ngi ci yoon bi fu ne nga jaar di ñëw, gis nga koñ bi ni mu mel, ah. Ñun nag ñu ngi nii toog, ñun ay champion lañ, ay mbër lañ, ñu topp suñu ginnaaw dafa bari. Ñun bala ñoo jug di wax sax waru, dañoo war a xoolaat li ñuy wax, parce que daa am ñu topp suñu ginnaaw. Mais tamit gis nga am na loo xam dafa ëpp, te lu ëpp dafa tuuru. Ñaata at nga ne Malika mënoo jariñ kenn? Da ngay gis ku ne mairie ba 3 mois, 4 mois, 5, koo xam do ba dama laaj ko lu muy liggéey daan la dara. Yor oto bu rafet, yor kër gu rafet, lan lay liggéey? Dara dara.
Waaw, léegi ñu génn foofu. Am na ay combat yoo xam ne gars yi ñu ngi koy déglu, ay combat yu mag. Yow si combat yi Gaston taxawal, yow ban combat moo la si gën a neex?
Combat yi Gaston taxawal, ban combat moom si gën a neex? Combat Balla Gaye ak kii Boy Niang.
Boy Niang. Boy Niang bi nga xam ne moom nga bëgg a bëral quoi.
Waaw, parce que man ay dama koy suivre di xam di xool li muy bëri ay qualité am, parce que xamaa xam ni man moom bu ñu dajee noonu laa ko war a daanee, waaw.
Mais moom diggante moom Balla Gaye loo ko jàngatee yow?
Ah, làmb la, ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ, ay mbër yu mag lañ. Balla Gaye champion la.
Non, yow si biir wax comme yow maa am nii, comme li ngay rêve bu bëreeg Boy Niang, yow tey kon yow sa xalaat tey mooy Balla Gaye na daan Boy Niang.
Non, ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ. Man Balla Gaye bu daanoon Boy Niang sax teewul Boy Niang bu ñu dajee ci làmb dañuy bëri. Balla Gaye bu ko daanoon sax bu ñu dajee ci làmb, ñoom ñaar ki la meilleur gagne, ay champion lañ ñoom ñaar ñëpp, waaw.
Mais tamit tey ñu génn si loolu, tey lii di feebar bi corona bi moo tax làmb ji ñu aj ko. Xaadim nan la ko dundee?
Waaw, gis nga feebar bi ñun ko dundee mooy ñun nekk suñuy entraînement, ne suñ ruq, bu ngoon gi ñu dem entraîner, ñu suba gi ñu dem entraîner, yaa ngi dégg, ne suñ ruq di entraîner. Feebar bi nag Yàlla moo ko fi indi, Yàlla suñu borom moo ko fiy jëlee waat dong. Bis bu fi jëlee jugee ñu nekkaat si liñ nekkoon, teewul ñun ñoo ngi si liñ nekk. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee si jàmm, ñu nekkaat si liñ nekkoon, ku ne nekk si li nga nekkaatoon, waaw.
Mais dama dégg gars yi wax naan quatrième vague day amaat.
Non, ñun moom quatrième vague moom ñun RH quoi, RH déranger wuñu quoi, franchement parler. Parce que ay quatrième vague yooyu teewul ñun suñu sport national dañ koy doxal, mooy làmb.
Fii sport national bi làmb la. Ñun suñu culture làmb la. Mënoo ñëw ci football bi amuñu ci dara, bu ñëw ci basket amuñu ci dara. Làmb foo ko yóbbu ci Sénégal, ci àdduna, mbër boo fi yóbbu làmb foo ko yóbbu day toroxal nit. Loolu ci ñun la nekk. Làmb lañu war a jàppale te Yàlla tax.
Mais CNG dañuy wax ñoom ku ñàkkul, mbër bu ñàkkul du bëre. Yow pare nga pour ñàkku?
Ñun làmb lu mu laaj dañ koy def.
Moo tax ma ne ndax yow pare nga pour ñàkku?
Déggoo ma, bis bu ñu demee ba nga xam ni ñun pare na.
Waaw, mais la moo tax bi gars yi woote arène nationale bi mbër yi dem di ñàkk, yow demoo?
Déggoo ma, bis bu ma demee ba war a defar sama licence ñun ma da ngay ñaqu ma dem ñaqu.
Waaw, mais yow ba yow Géant nga war a bëre ba léegi yow renouveler sa licence pour lan?
Non, xanaa doo déglu.
Waaw.
Kañ lañ war a doon la licence? Dégluwaatal conférence lii bi.
Non, xam nga mu mars la yemoon licence yi.
Waaw.
Gars yi war ko war continuer. Yow ba léegi amagoo licence. Yow tey bu la gars yi bettoon tey combat, est-ce que nooy bëre?
Ñun instant nii duñu mbër yoo xam dañuy door am licence.
Waaw.
Ñun ba suba suba bu ñu waroon a bëri suba suñu licence mën naa pare suba. Ñu war a bëri suba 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 suba. Bu dóorul ñu dem CNG suñu licence day pare. Parce que am na licence bu pare. Dañuy ñëw rek ñu tafal ñu dem suñu yoon. Instant nag mooy loolu noonu. Suñ 40 lañ yor, buñ mënee génn dem bëri ji ñëwaat suñ 40 ñëwaat. Instant yi
Léegi Géant bëggoon na xam Géant kan mooy sa idole si làmb ji?
Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2.
Waaw.
Léegi la moo tax nga jël sa tur tuddee ko Géant?
Mais Balla Gaye man mbër la moo xam damaa neex.
Yow xam nga léegi ñëwaat nga si biir wax. Maa ngi la laaj si diggante combat yaag Boy Niang nga waxaat tuuti waat ginnaaw.
Non këlam mi maanaam ñoom ñaar ay champion lañ ñoom ñaar ñëpp, mais danga ma ba léegi néew ma kan nga faral.
Waaw. Waaw.
Danga ni ma kan mooy sa idole.
Waaw.
Man la Balla Gaye.
Waaw, kon yow Balla Gaye ngay ñaan mu daan Boy Niang kon? Ah non, sa idole ñun ko non.
Ñaanu dama ni que le meilleur gagne ñoom ñaar daal, que le meilleur gagne.
Waaw, non, gis nañ fi mbër yoo xam ne seen idole carrément kii mooy seen idole, boo leen laajee dañ naan diw nañ bëgg mu daan, mais buy daw ginnaaw. Balla Gaye mooy sa idole, kon yow da nga naan Balla Gaye yàlla na daan Boy Niang, mais bu ci daw ginnaaw te mooy sa idole. Yow da nga ñaan yow xanaa yow ñaan nga yàlla ëllëg nga dem bëre ak Balla Gaye.
Non, Balla Gaye bàyyi naa ko ci làmb, jëlal naa ko. Balla Gaye man maa la ko wax yow.
La moo tax
Man bàyyi naa ci làmb, sama idole nga, damay xool ci yow. Damay roy ci yow lu bari ci gaynde geeg xadar gi, jom gi.
yow si gaynde ga xada nga, mais roye si moom dara si bëri quoi.
Gaynde geeg xadar bi ak doole ji. Loolu moo ëmb lépp.
Non, ëmbul yëpp.
Moo ëmb lépp.
Non, da nga na gaynde mooy maanaam këtti këtti ak lan ak xadaram ak nangam, mais si bëre bee kele bi loolu moo tax ñu wax.
Waaw, dañuy roy ci bëre beeg lépp, ëmb nañ lépp daal. Ñun ñu ngi roy ci lépp ci moom.
Mais yow doo jékki toog Géant ñu xoolal ak sa jëmm sa taay. Yow làmb ëllëg est-ce que waroo bokk ci booy war a téye làmb?
Loolu dañ ko téye nii, ñun mu ngi nii ñuy gis nii.
Anamu
Billaa wallaahi wa taala mu ngi nii suñ kanam nii ñuy gis. Te su Yàlla li mu maye bu ko nangul barki alxuraanu karim fii laa la ko waxee. Suñ borom mooy maye mooy xañee. Buñ Yàlla defalee jàmm kàttanal ñu man-manal ñu duñ bàyyi suñu xel mu sell rek. Incha allah rab den si nekk.
làmb ji kan moo ci dàq bëre?
Man sama mbër mooy général, moo ci dàq bëre.
Moo dàq bëre si làmb ji.
Waaw.
Yow da nga ne yow ba pare na général.
Kii mooy man maay moom.
Kii du ma ne manqué na dara ndax xale la. Man ku ma naan manqué na dara rek mooy ku nga xamante ne âgé na wala li muy uti wóor na leen ni kii mënu koo am. Ñun ñëpp ñooy ànd. Nit ñi faw ñu comprendre ni yàllaay maye. Dama mun am na ci football, am na ci làmb. Des fois da ngay mën nit 10,000 yoon ak juróom ñëw mu daan la. Mais yow mii wax nga ko ci biir wax, Géant, lan moo tax sa tolluwaay bi ku la gis xam ni war ngaa mën a téye làmb.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu wax nga ko, li ngay xool di ko gis nag loolu la gëm chaque jour muy nekk ci li ko war. Man bu ñàkkee dama koy encourager, xamal ko ni lii làmb la, ndax fi mu jaar amul ku fa jaarul. Balla Gaye dund na defet yoo xamante ne bu amuloon courage heure bi bàyyi na làmb, ndax ñu bëri doon nañ taxaw naan yàqu na. Keneen ak keneen noonu, Modou Lo dund na ko, tey mooy roi des arènes. Moom nag xale bu ndaw la, ñooñu ba ñuy bëree mu ngi raam, xamagul ni sax bis dina ñëw ba mu takk ngemb. Comme làmb la gëm te chaque jour mu ngi ci, dañ koy ñaanal yàlla suñu borom suturaal ko, leeralal ko yoonam ba li ci kanamam lépp nekkaat ci kanamam doon ay ndami ndam. Waaw, te man gëm naa loolu ndax saa su ne ñun ñooy ànd entraînement. Non, xam nga nit ku ci nekk ak li suñ borom def ci yow. Te nit ñi man leen rek laay bañ, góor bu ragal. Man ku ragal mënumaa ànd ak moom. Mais bis boo amee sañ-sañ am fit, jàppal ni dara yomb la. Te jullit sax warul ragal, góor yàlla warul ragal. Te lépp mu ngi ci moom, ñeme na, bëgg na li muy def. Amaana li fi des rek mooy ñu gën koo maîtriser, gën koo conseiller, gën a ñaanal suñ borom leeral yoonam. Mais ñàkkul dara quoi, ndax tollul fu muy amee ba fay ñàkkee.
Waaw, Oumy de seen benn mag la rek bu nekk ci koñ bi. Ñu nekk ay xale yu baax, lu may def yëgal leen ñu ñëw taxaw ma. Yaru bay bëgg a dee, amuñu benn problème.
Waa di leen sant nag, di leen gërëm ñoom ñëpp, di wax ne Géant mii ngeen jàppale ko parce que xale la. Les grand bi wax na ko sànq, xale bu ndaw la, amul dara lu muy ñàkk ci làmb, ndax gis nañ fi mbër yu bëri dañoo demoon ba toog bañ fàtte leen, tey ñu ñëwaat nekk sur ci nga xam ne ñoo nekk ci kanam. Ñu leen di ñaan nag jàppale ko bu baax a baax. Li mu fi wax yëpp dëgg la, li mu fi wax yëpp dëgg la, parce que mënuñu nekk benn écurie boo xam ne Malika tey ñoom ñoo tax ñu xam ko. Fu ñu génne Malika, bu ñu nee écurie Malika mbooloo, ñoom ñoo tax ñu xam Malika. Dañ leen a war a jàppale, bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo siiwal Malika, dañ leen a war a jàppale, dañoo am wàll ci mairie bi pour ñu jàppale leen ñoom tamit. Man de lu may wax ci moom mooy man daal baax laa ko xamee ak yaru ak bëgg nit ak yaatu, respecté ñëpp. Fu mu tourné xale yi di wax li muy wax dëgg la. Am na mbër yoo xam ne tey ñi ngi bëri ji kenn du jóg, mais moom buy bëri fii tey maire yi, paa yi, ñëpp ay jóg ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla, Yàlla nag mooy maye. Ñu ngi koy ñaanal ñun waa koñ bi, ñu ko ñaanal Yàlla may ko ndam, Yàlla yokk ko, Yàlla bàyyi ko fi, may ko wér tamit. Waaw, dem ba toll fi moromam ñu toll.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi tudd Mouhamed Diagne. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp. Voilà, comme gars yi nee nañ ma waxal leen, donc jël naa ko quoi. Waaw, Géant moom sunu grand la te aussi sunu morom la, noonu laa ko mën a waxee quoi.
Ay morom ngeen.
Voilà, parce que ñun ñëpp ñooy ànd, yàgg nañ ci koñ bi, mais vraiment mu nekk koo xam ne woyof na lool te aussi ku yaatu, ku yaatale quoi. Ñu ngi koy ñaanal aussi fi mu teg bëtam ak ñoom général bi ñëpp ak Bulldozer gars yëpp, Yàlla yëg leen fa ak jàmm quoi.
Waaw, di rafetlu say kàddu. Xam nga lii dafa yombul sax. Xam nga doon mbër mu ndaw moo xam kenn xamul la, ay nit ñëw di la jàppale defal émission, loolu yombul. Di leen sant bu baax yéen ñii caméraman ya gars yëpp, maa leen di bëggee. Xam nga yéen di leen bëggee bu wér. Ummi mi maa ngi koy sant bu baax parce que jigéen la bu baax. Waaw, di santaat gars yi nii ku si mel ni Mbiya, di sant benn booyam bu ñuy wax Youssou booyam. Waaw, Youssou booyam bi maa ngi koy sant bu baax. Waaw, xam nga di sant ñoom gars yi ne fii sama convoi bi, gars yi takk convoi moto yi, ñoom am ñoom Yaya, gars yi maa leen di siyaar. Waaw, Yaya moo yor affaire moto yi quoi, moom yaa ma gën a xam. Di ñaanal Issa Diop, yal na ko fi Yàlla bàyyi. Xam nga di ñaanal Ngoma jabaram, nga xam ni taxawaay bi nii may taxaw nii si kër gi rafet na torop. Man ñëpp dañu yaakaar ni si kër gi laa dëkk te suñ kër a ngi ne, mais fii laay defee lépp parce que fii mooy sama gaale. Ngoma moom sama jigéen la, ko ñaanal xam nga lu mu bëgg ci àddunaam Yàlla na ko Yàlla defal. Risque moom sama doomu ndey la, ñëpp xam nañ ko, man ak moom dañoo yàgg ba ñu booy ba léegi ñoo nekk. Xam nga ko ñaanal tamit aussi, xam nga moom mi taxawaay bi may taxaw rafet na trop. Di siyaaraat gaa yëpp, ñoom Moor, xam nga. Waaw, maa ngi bëggee gaa yëpp, di bëggee Aatu, xam nga Baba Guèye sama doomu ndey maa ngi koy bëggee, xam nga. Waaw, di siyaaraat sama waa gaale, sama tante yi, sama papa Babacar, ñëpp sama papa ñëpp maa leen di siyaaraat gaa yëpp. Waaw, xam nga di ñaan nag, xam nga di waxaat benn affaire nag, taal ñu bàyyi ko xel bu baax li ma la wax nii. Maa ngi sant kii nu mu tudd Mor Ndiaye ak Boubacar Camara, ñoom jàpp nañ ci. Mor Ndiaye ak Boubacar Camara. Mor Ndiaye man maa ngi sa ginnaaw, maa lay xaar nag, maa ngi sa ginnaaw di la xaar. Waaw, Géant mu ngi lay xaar ak mbooloo mëpp. Xam naa den fa ñëw man ak sama gaay yi. Waaw, den fa ñëw, ñun ñëpp den fa ñëw. Waaw, xam nga di la ñaanal yow, xam nga Talla yow yóbbu nga ma fi ba xam nga ba zone bee di ma bëri loo làmb, ñu ànd ba raay bi nar ñoo wàcce si yoon bi. Dafa yàgg, xam nga. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla nañ màggali si jàmm, xam nga. Ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke Yàlla na fi yàgg lool te wér, xam nga. Di ñaan Yàlla ñu màggal si jàmm, ñibbi si jàmm ñëpp, xam nga. Di siyaar sama lonko général, waaw, moom mi nga xam moom boo nee ko nañ dem terrain central mun la man oma équipe Malika laay supporté. Xam nga man moom tey cité day football quoi, cité Sonatel. Di leen ñaanal quoi, ñoo xam nga rek si cité bi laa dëkk tamit, ñoom ñu may taxaw taxawaay bu rafet waa cité bi, xam nga. Di leen ñaanal tamit tey Yàlla na leen Yàlla may ndam quoi ñoom, xam nga mooy loolu noonu.
Waaw, kon gars yi comme ni mu ko waxee,
ñaanal suñu délégué koñ bi ñu koy am masoose délégué paa bu baax la, damay taxaw taxawaay bu rafet moom man maay gaanam quoi, xam nga. Maa ngi koy ñaanal Yàlla nag fan wu gudd ak wér gi yaram, maa la koy ñaanal yow délégué, xam nga sa doom yëpp ñoom sëy naa, xam nga. Pambay maa ngi koy ñaanal, tànk yi dafa am problème, dafa lakk quoi, sama benn gaan Pambay maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla génn si hôpital bi ak jàmm, mu ñibbi si waat suñu kanam bañ àndaat di toog. Gars yëpp maa leen Paul Nicolas moom mooy sama Malick Gakou bi, waaw. Paul moom laa wooye sama Malick Gakou, moom day jàpp samay bagage bu baax, moom mu bëggul dara lu ma metti, waaw. Di ñaanal yaayam ak papaam Tamari ak papa Jean, suñu waa koñ yëpp maa leen di siyaar, ku ma limu rek damaa juum, xam nga. Di ñaanal waa ñëpp daal, Yàlla na leen Yàlla dafa jàmm waa koñ bi yëpp. Di ñaan Yàlla na fi jàmm yàgg, ñu màggal si jàmm te ñibbi. Sëñ Mountakha Mbacké Yàlla na fi yàgg te wér. Jëf.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, man maa ngi ñuy fi ma jógee tey muy Tivaouane Peulh bi ma dëkk, di ñuy tamit Malek bi nga xam ne tey presque def naa fi 17 ans, di leen ñuy, di leen sant, di ñuy sama gars yi nga xam ne ñoo nekk SCA, ku mel ni Souley, ku mel ni Madara, ki nga xam ne moo mel ni Ibou Diop, di ñuy sama équipe bi ma ànd waa Yoon Dem TV, di ñuy itam gars yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo fi teew, ku mel ni Mbia, ñoom yi ku mu su ma limee dama juum. Maa ngi ñuy ñëpp di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Beneen yoon ak beneen champion.